Mbaa yéen a nga ca jafe-jafe yi sunu nguur yi di jànkonteel bés bu nekk, li ma waral terrorisme di jaaba jonge ci sunu réew yi. Bés bi la journée dara warul ko lu dul ñàkkum xëyu ndaw ñi, dina ji ak firnde gi nga xam ne askan ñu koy daj bés bu nekk, bàyyi ko ci alkaati yi jëm ci ñoom. Lii lépp tax ba gaay wutale terrorisme yi sonal huit askan wi. Lii yëglekaay bi ne exploitation or ba ca Kédougou source de financement la jëm ci terrorisme yi. Waa li tamit mbaa jàmm la. Le Quotidien jamono jooju njiitu réew mi Macky Sall ñu ngi koy xaarandi tey ji ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar, ndax moom Macky Sall président ci conseil des ministres gi mu fay amal ci diggante inauguration ak lancement travaux daal lay nekk. Le Témoin ne njiitu réew mi Macky Sall tey jii ci àllarba gi lañ koy xaar ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar. Bëgg-bëggam dëgg mooy fokkati Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar ci loxo waa Yewwi, waaye tamit sam fa ay réalisation yoo xam ne dina tax ba Thiès daal jëm kanam. Sud Quotidien ne njiitu réew mi Macky Sall moom kay daa dem Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar ngir tester Idrissa Seck, ngir xool dëgg ki gëtam ndax moom Idrissa Seck borom parti réew mi moom Thiès ba tey am déet. Ginnaaw meeting Abdoulaye Dièye barki de moo jaay nga xam ne wàcce na Thiès kaay ba 0 degré ak waxtu yi waaye Yewwi jaloore gi ñu def ci local yi ak élection législative yi, lii waral ay jéego moom njiitu réew Macky Sall ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar. Maa la ko wax de, bu dee moom Macky Sall njiitu réew mi ma nga ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar di del Pastef Ousmane Sonko ma ngay wëyal nemmeeku tuur gi ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal, ndaxte dem ma nga woon ca Parcelles Assainies. L'info ne njiital Pastef ke Ousmane Sonko ma ngay dox ci ko Amadou Ba, premier ministre bu Sénégal. Les Échos ne Ousmane Sonko kay wàcce na Amadou Ba démb ca Parcelles Assainies, ndaxte moom njiital Pastef nee na xam naa bu baax a baax Amadou Ba, moo tax lu ma leen wax ci moom daal jàppale, ndaxte moom njiital Pastef nee na Amadou Ba bukkat la, ragal la, tapet la teg ci. Waaye déet waaye yow tamit premier ministre bu Sénégal ngay waxal. Ousmane Sonko ne déggoo ma de, Amadou Ba laa ne tapet dëgg la laa lay wax nii, te dégg naa ko barke de moo Njaay ca Pikine mu naan force restera à la loi. Ousmane Sonko ne bu doon yoon rek mooy dox ci réew mi, Amadou waxtu wi mu ngi ci kanam auto attakaay ngir leeral dëgg milliards yi mu yor fan la ko jëlee. Baye Abass Fall beeg Bassirou Diomaye Faye bi yamu ca, ndax nee na bu dee am nañu war a wax ci réew mi, Amadou Ba daal bokku ca, ndax bu ñëpp waree wax moom daal daa war a noppi. Problème yi démarré na de. Vox Populi ne jiital Pastef kay Ousmane Sonko da doon testé gasta gasta gi démb ca Parcelles Assainies fief Amadou Ba, premier ministre bu Sénégal. Walf Fadjri ne en tout cas moom jiital Pastef Ousmane Sonko na ko leer ne gaay yi ci tànkam la ñu nekk ngir tëral ko ginnaaw plainte yi jaba jonge ci kawam. Vox Populi ne en tout cas moom Ousmane Sonko ne loolee lépp tëraw ko wéyal tërunem ci réew mi, ndax ginnaaw Parcelles Assainies njiital Pastef ma ngay jëm Mbàkke. Libération ne njiital Pastef kay ma ngay tollante garsa garsa gi, ndaxte nee na dina amal ay manifestation fépp ci réew mi ak ci bitim réew. Jamono jooju nag waa APR nee nañu duñu nangu mukk kuy taal réew mi te taxaw tem la ñu def ba lépp lu mu laaj daal ñu def ko, ndaxte gars yi Macky Sall yi nee na duñu nangu mukk kuy sóob réew mi ci musiba, te loolu nag seen bakkan daal lañ ciy teg. Enquête ne campagne bi jëm ci élection présidentielle 2024 yi daal door na, ndaxte muy Khalifa Sall di Idrissa Seck, waa PDS ba di waa Pastef ba ci njiitu réew mi Macky Sall, ku nekk ci ñoom yaa ngi lal say pexe ngir toog ci bopp réewum Sénégal. Le Regard ne en tout cas njiital Pastef Ousmane Sonko waxtu wi daal tama ëpp na koy buum ginnaaw plainte yi jaaba jonge ci kawam, ndaxte waxtu wi ñett plainte ngi lëlu ci ndodam moom njiital Pastef Ousmane Sonko. Source A ne ginnaaw rapport Cour des comptes bi fës ci réew mi ginnaaw yore du mbas bu bon ci réew mi, rapport 2018, 2019 ba ci 2020 saa wu génnee daal tukkër réew mi. Lii ndaxte likaay bi nee na moo nar a ëpp coow fopp rapport Cour des comptes bi nga xam ne ba tey daal coow li jeexagul, te rapport bi nag fësalul dara lu dul gestion entreprise publique yi ci réew mi, commune yi, yenn service yu nguurub Sénégal. L'Observateur ne ay ministre ngi waxtu wi nelawtuñu ba yandoon ndax ci musiba dëgg la ñu nekk, muy Moustapha Diop di Aminata Assome Diatta, Mansour Faye ba ci Zahra Iyane Thiam. Njaayam carte APR yi ci réew mi, diaspora bu Sénégal daal desuñ ci gannaaw déedéet, ndaxte La Tribune nee na DSE bu Côte d'Ivoire nga xam ne daan fay député Dial Sané, Abdourahmane Thiam ak Tidiane li ñoo ko sekk, ñoo ngay def liggéey bu rëy ca Côte d'Ivoire ginnaaw ndaje bi ñuy woote woon remercier militants yi, sympathisants yu APR, rawatina responsable Benno Bokk Yaakaar yi. Ñoom APR Côte d'Ivoire nag nee nañu rafetlu nañu bu baax a baax liggéey bi nga xam ne consul général ba di Mokhtar Belel Ba mu ngi koy def ci Côte d'Ivoire. Ñu ne déet dawaa ñu sàkkuwaat ñëpp ñu takk ba dëgër, ndaxte ñoom ñëpp àndandoo doon benn ne njiitu réew mi Macky Sall mooy seen candidat ci élection présidentielle yu dëgmal ci atum 2024. Te ñoom dees bu Côte d'Ivoire yemu ca, ndaxte nee nañu ginnaaw manifestation bi nga xam ne amoon na foofe dinañu wër réew mi yëpp ngir seen bëgg-bëgg bi daal mën a antu. Coow li coow li diggante Ferdinand Coly, Saliou Samb daal jeexagul déedéet, ndaxte La Tribune nee na ancien international bu Sénégal bi di Mamadou Niang seetal na wecc directeur général bu SIRN di Saliou Samb, ndaxte moom Mamadou Niang nee na amul benn njuuj njaaj woo xam ne am na diggante Saliou Samb ak Ferdinand Coly. Yëgle kaay bi ne Mamadou Niang kay seetal na wecc Saliou Samb ci coow li jolli diggam ak Ferdinand Coly. L'Observateur moom ma nga ci l'accident bi woon ci 6 kilos, te léegi nit ñi ci ñàkk seen bakkan dem na ba yegg ci 45. Waa li tamit mbaa jàmm la. Yëgle kaay bi jox kàddu gi ñenn ñuy rëccoon ci l'accident bi di ko nettali benn par benn ak coono yi nga xam ne ñu ngi koy daj suba ngoon guddeeg bëccëg. Yëgle kaay bi jox kàddu gi Aïda Dia mu ne waxtu wi nag ci guddi gu bët setagul la nekk, ndax dund gu dee gën lay dund waxtu wi. Thierno Diallo ne waxtu wi kay tiitaangi dëgg ko gën a si, ndax saa wuy dem ca ville day tax tiit dëgg ngir daje oto, ndaxte daal li ko jàppoon ca 6 kilos daal bàyyeegu ko. Yëgle kaay bi ne keneen ki amoon gaañu-gaañu te nekkoon ci l'hôpital bu Kaffrine bi aljuma gi weesu la génn àdduna, ndax moom xale bu jigéen bi faatu na. L'Observateur ne nga yëg nga ñàkk yëg, mesure état bu Sénégal jëloonu ba tey ji.
Ci faral daal di xëddeen tous. Professeur Aziz Kassé lañu fekk ci Laas yéene kaay, mu ne benn cigarette boo xëcc rek wànne nga 14 simili ci sa dund. Wàll li tamit mbaa jàmm la. Libération ne imam Moustapha Diédhiou mu ngi ci kaso ba, te ay tuuma yu bëri la ñu ngaale ci kawam, moom imam Moustapha Diédhiou. Yëgle kaay bi ne bàyyi ndéggandiku bu Fadilou Keita, justice maanaam yoon ci Sénégal da ko lànk ba banku. Nit dof nag feegi waxtu yu néew dina gindeeku ci ëllëgëm, ñu xam dëgg nag ay mbiram fan la féetee. Libération yamu ca, ndax nee na 15 militants yu Pastef yi nga xam ne ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal, la leen jàppe woon, am nañu deuxième retour de parquet. Ñañu jàppe woon ci Diourbel nag ni ki tey lañuy taxaw ci kanamu auto attekaay bi. Yëgle kaay bi ne benn gaz moo kalaate ca Hann Pêcheur, rey fa benn nit boo xam ne 60 at la amee, ndax daal lakk ba faatu ci mbir mi. Lii suur soane benn jàngalekat bu naan Wali Sène moo daanu dee ci kalaasam, ndaxte moom jàngalekat bi commission IEF ñoo ko waroon seet si ginnaaw examen certificat d'aptitude pédagogique yi nga xam ne lañ leen di defal ñoom maître yi. Yëgle kaay bi ne bés bi nga xam ne la commission yi waree woon a ñëw ci biir classe bi, bés boobu la Wali Sène di jàngalekat bi daanu dee ci biir classe bi. Mais da ngay seet loolu rek.